Baltasar kii lañ koy booleeg Mara Niass, Mara Niass la moom, Mara Niass la. Mais Ousmane Sonko instant yi, Ousmane Sonko instant yi, gisuma kuñ ko fii méngaleeg si adduna bi. Waxuma la Sénégal de, adduna bi, mondial bi. Ousmane Sonko, Ousmane Sonko à vie, Ousmane Sonko. Dégg ma ne man bu dee naroon a ñëw ñu ne ay yegg Ousmane Sonko kuy dee, bu dee naroon a ñëw ñu ne mag Ousmane Sonko kuy dee, dama naan man may dee, ndax Ousmane Sonko li muy représenté, ndax Ousmane Sonko li mu représenté moo bëri. Comprendre nga, man bu ma dee amul solo, ndax ñi ma yaakaar bëriwul, te Ousmane Sonko ñi ko yaakaar adduna ko yaakaar.
Salaamaaleykum, man Doudou Fall Diagne di membre Langue de Brave, di yëngu ci wàllu napp ak wàllu marée. Ousmane nag, kuy taxaw naan daf ñu liggéey, booba sa xel dafa nekkul ci yow. Ñun dafa am lu nekkoon ci ñun. Ousmane xo ñëw moo ñu ko déterminer pour mën ko génne ci àddina. Mbir mi du liggéey. Ku nu liggéeyal waroo ameel Sénégal bor. Toog ba ñu épinglé la nga soogay génn naan Ousmane. Kon ku bëgg Sénégal du demee noonu. Ki bëgg Sénégal mooy ki nga xamante ni dafa toog, ameewul dërëm, ñàkk ay postam, ñàkk ay privilège, tëddi kaso, sore njabootam. Su toogee la ñu doon jooy ñun, mu nekk si ñun, ñuy xool kan moo nu ko mën a génneel, mu ñëw ànd si ak ñun porter combat bi pour génneel ñu ko. Kon ku naan def ñu liggéey, yow yaa liggéey sa bopp, yow may wax.
Ñu ngi lay nuyu.
Ah, ça va, sant kay Ngoné.
Naka nga tudd?
Ah, Bayla.
Waaw, dama ko dégg mu ne ñoom daawuñu intéressé wu si politique. Qu'est-ce qu'il y a? Lan la leen Ousmane Sonko wax ba jamono ji seen yitte yëpp nekk ci politique?
Waaw, xam nga Ousmane Sonko dafa jël maanaam, c'est-à-dire que ñun jeunesse dañ daan nelaw, parce que ñun bu njëkk politicien bu génnee daf ñu daan nax, di ñu may ay 5000 ak 2000, ay 17 ñu ko topp. Ndekete ñooñu ñëpp ay xeetu dóor la woon. Ndekete ñun xam nga ñun dañuy taal suñu compte di suivre Ousmane Sonko. Ñun ñëpp ay xel lañu yor. Léegi ñu suivre actualité Ousmane Sonko, ñu xam ne Ousmane Sonko mii lu muy teg nii loolu mooy réalité. Moo tax ñu jamono bu ñu toll ñun jeunesse yi, kenn mënu ñoo nax, kenn mënu ñoo jaay loo xam ne yore sa ay milliards. Boo ñëwee xoolal dañuy ñëw parce que mais yow lu ñu bëgg ñun xam nañ ko, parce que ñun lu ñuy jox ñun suñu alal la. Comprendre nga? Man Ousmane Sonko moo tax tey ma suivre politique. Ma daaw moon suivre politique. Wallahi azim, yow mi sa yéen ñi seen maanaam seen actualité li ngeen def ay suba matin, man dama leen di suivre. Yéen a tax may jënd connexion. Est-ce que yaa ngi dégg? Surtout Ngoné Saliou, man Ngoné Saliou dama koy suivre tout le temps, ba mu muy dem fii siin sax dama koy suivre, ak yeneen ak yeneen moo xam ne dama koy suivre. Moo tax tey boo gisee lu ëpp tey man may suivre ba wàllu politique.
Ndaw ñi bàyyi nañ ko. Loolu est-ce que mën nga ko dégg, ñi naan Ousmane Sonko ndaw ñi seen yaakaar tas na ci moom?
Non, loolu mënul nekk. Non, loolu mënul nekk, parce que Ousmane Sonko tey bu génnee, ñun ndaw ñi tey bu ñu doon nelaw sax dañuy jóg. Ñun ndaw ñi bu ñu doon nelaw sax, bu dee 3 heures matin sax dañuy jóg. Yàlla xam na loolu. Première fois bu muy ñëw fii, man 10 heures ba 4 heures du matin maa ngi toog di xaar, ak ñeneen ak ñeneen, ak maire ak pa. Kon de tey pa bu ñu génn ñu naan Ousmane Sonko ndaw ñi daf leen baax, loolu c'est faux, parce que xam nga Yàlla suñu borom mooy maye. C'est que Ousmane Sonko maanaam lu ko Yàlla def, ñoom nag loolu lañu bëgg, loolu lañu bëgg jaaman pour am ko, mun ñu koo am. Comprendre loolu moo tax xam la léegi ñoom dañuy taxaw di wax lu leen neex nii rek, mais ñun ndaw ñi am nañ suñu xel bu baax, dafa ñu jënd jàpp ñu. Ñun Ousmane Sonko la ñuy topp, dem na sa ba xoolal, dem na sa ba suñu profil Ousmane Sonko lañ siy def, ndax ñoom moom la ñuy tiitoor, topp ñu kenn ku dul moom. Waaw, wasalaam.
Ñu ngi lay nuyu.
Waaw, ñu ngi lay fay bu baax.
Naka nga tudd?
Ahmed laa tudd. Waaw, Ousmane Sonko moom dañ koy ñaanal jàmm, Yàlla defal ko jàmm. Man de man moo tax jëluma gaal gi. Man moo tax Ousmane Sonko moo tax jëluma gaal gi, mais pare woon naa pour jël gaal gi moom, wax dëgg fa Yàlla. Waaw.
Lan moo tax sa xel génn ci jël gaal gi?
Waaw, damaa yaakaar ne changement dina am. Waaw, ndax lim daj lépp am na ñu fi jaar jaay seen ngor, mais moom defu ko. Moom dafa jàpp fi mu jàpp rek. Yaa ngi dégg, dafa jàpp fi mu jàpp rek. Man mii moom wax dëgg Yàlla, su ma jëlul gaal gi ba heure bi, Ousmane Sonko moo tax jëluma gaal gi. Waaye kon maa ngi ins bi, maa ngi Espagne, wala kon dee naa moom, wax dëgg Yàlla. Waaye dañ koy ñaanal jàmm rek, Yàlla defal ko jàmm, li mébét si réew mi Yàlla defal ko ko si barke yonent bi.
Def reportage si pes bi de, bëgg nañ nga ñëw Gendar def reportage si pes bi. Ngoné Saliou, bëgg na ngeen ñëw ngeen def Gendar, ngay ñëw Gendar ñu def reportage si pes bi. Xam nga fi dëkk napp la, te pôle yi maanaam pôle yi Ousmane Sonko lancé, maanaam wàllum pes bi daf si am solo. Moo tax fa ngeen ñëw Gendar def reportage foofu noonu. Waaw, fii li waral sama teewaay mooy Ousmane Sonko sunu leader la, te instant yi foog nu soutien ko, may ko doole ba mu am majorité assemblée.
Bu ko defee lépp loo xam ne bëgg na ko si réew mi mu yomb ko, ndax nit ki boo ko joxee fetal te defoo si ay bal, daa mën ne joxoo ko dara. Te nit ki doo ko fal ba pare bàyyi ko, da nga koy fal ba pare jàppale ko. Jàppale ko bokk na si nga fexe ba mu am majorité assemblée. Bu ko defee loi bu mu bëgg mu jàll Sénégal, mu mën ko jàllale, du am benn problème.
Aïcha.
Lu ndaw, lu ndaw, lu ndaw laa wax. Di wax ni ñuy wax naan jeune bi, jeunes yi bàyyi leen Sonko, bàyyi leen seen diaboliser bi. Jeunes yi ñu ngi topp Sonko ba léegi. Ña fa nekkoon di wax daaw ak daaw di géej ñooy wax ba léegi. Ñun jeunes yi nag ñu ngi nii, Ousmane Sonko rek la ñuy topp à vie nag, à vie.
Waaye nee nañ Sonko da leen di liggéey de, lu muy sex si gémmiñ bi balaa muy wax.
Ñoom nee nañu Sonko def liggéey, mais moo tey su ko neexee sax nañu yóbbu fu ko neex. Ñun Sonko bu ñu bëggoon rey sax bëgg nañu.
Liggéey bi jàpp na leen.
Ah, jàpp nañu, waaw, xool nanu gën a liggéey. Nanu gën a liggéey, bëgg nañu. Di wax, xoolal, di wax opposition bi, wax leen boo leen demee di campagne, wax leen nit ñi lu leer, ngeen indil leen nit ñi lu wax, ngeen wax lu leer, teg leen programme. Moo gën ngeen jàpp deru jàmbur, Ousmane Sonko guddi, Ousmane Sonko ngoon. Indi leen programme ngeen wax askan bi. Ñun xam nañ lépp, amoon leen xam-xam daween, amoon leen xam-xam.
Waaw gars yi, Ousmane Sonko moom, Ousmane Sonko mu mel ni ren campagne thématique la woote. Zone bu mu dem rek am na kàddu yoo xam ne da koy becc, waaye tibbee ko si référentiel 2050 bi. Donc mu mel ni moom ci xeltu lay woo ñi nga xamante ne ñoo di askan bi.
Ah non la, parce que jeunes yi, xam nga booy gars yi dañuy wax ni jeunes yi bàyyi na leen fii, jeunes yi rek a fi nekk fii yëpp, jeunes yi kese fi nekk. Kon ñun jeunes yi Ousmane Sonko lañu bëgg. Man mii da waxante yow nii, parce que am naa 30 et quelques si géej, brique ma brique aw ma ko, waxul ma un mètre aw ma ko, te maa ngi vingt et quelques, 25 ans si géej, maa ngi koy liggéey si géej, brique ma teg aw ma ko. Loolu ma tax jeunes yi dem gis dugg dem si gaal yi. Parce que Cheikh Amadou Bamba, 25 ans def naa ko si géej, aw ma un mètre, parce que suñu kii da nga ko jaay, ñi fi nekkoon da nga ko jaay ba mu jeex tàkk. Man ñun Gendar gii lan dëkk, gen doomu Gendar doo ko gis mu marche, doo ko xam bu nu marché, xam lan la licence li ñuy marché wala naa rey suñu doom, doomu Gendar wala bël. Loolu la ñuy kaas. Bël bi des nañ si ay milliards la ñu wax, tey la gën a bon, te neen des nañ si ay milliards te tey la gën a bon. Barke Cheikh Amadou Bamba, tey la bël bi gën a bon. Ba nga defee naan da ngay dañuy inauguré ay quelques personnes na fa nekk, gars yi dañ leen yéen nangam tànn leen, ngeen naan da ngay inauguré bël boo xam ne gaz sax mënu fa jaaree saa yi nii. Fi mu toll nii, bu nu bëggee Sonko leen bëgg, bu nu bëggul Sonko leen bëgg.
Mais am na yenn marché yoo xamante ni wax na ni que dinañ ko renégocier, saytuwaat ko ba xam ba nga xamante ne tey waa Sénégal dinañ ci gis seen bopp. Donc loolu ba ko déggee, nan la la def?
Waaw, loolu mooy yoon, parce que bari na contrat yoo xamante ni kenn xamul contrat lu mu doon. Loolu mooy yoon. Contrat yëpp dañ leen war a xool, négocier wàll leen lu mën a parce que jeunes yi mën si gis seen bopp, surtout su pétrole bee gaz bi nekk fii Saint-Louis. Boo taxawee fi da nga gis doomu Saint-Louis yooyu dañ ci war a gis seen bopp, parce que pétrole bee gaz fi mu nekk, ñun fa la daan nappe, léegi mënatul fa nappe. Am na si yaakaar si Ousmane Sonko lool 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 lool, mais nanu bàyyi xel ni Sonko bu ku àndal ak moom, ah, Yàlla moom la àndal. Kon àndal ak moom, noppal noppal say mbokk. Boo àndal ak moom, Yàlla moom la àndal. Kon àndal ak moom, noppal noppal say mbokk. Waaw, noonu la def.
Ndax nga yaakaar aussi, nga wax ñëw tur beeg sant bi, ndax nga yaakaar aussi?
Assane Sow laa tudd. Man Macky Sall laa àndaloon, waaye gis nga man xam la laa gën a bañ sama àdduna, kuy néewal nit doole. Bi ñuy yóbbu Sonko ay ñu koy tëj di ko yóbbu ay tribunal, loolu moo tax ma ànd ak Sonko. Waaye nag.
Kon ça veut dire que Macky Sall li mu doon def, am na ñoo xamante ni moo leen pousse ci Ousmane Sonko.
Billahi, man de moo ma pousse ci Ousmane Sonko. Man néewal nit, man su ma fekkoon ngay xeex si mbedd mi, damay jël xeex bi. Aw ma dool, waaye damay jël xeex bi. Man loolu laay bañ te di ñaan Ousmane Sonko yàlla na jël kii nii assemblée bi ba defal Sénégal. Dégg naa nag opposition naan ay jeunes yi ànd nag Ousmane Sonko, ànd ak moom ba tey. Ndar ndar laa xam ba tey ñu ngi ànd ak moom. Di leen nuyu nag Ngoné Saliou, dama koy suivre lu si bëri, di ko nuyu ak keneen ku ngande ko nu mu tudd, ko am yaram gi ko, maa ngay nuyu. Di nuyu Bougane, di nuyu Bougane baax, Bougane di ko nuyu, Bougane di ko nuyu, di ko wax Jomaay fu mu demaat rek na ko topp, dégg nga. Di nuyu ñoom Bart. Bart dafa ni woon, Bart dafa ni woon Sonko mooy sama baay, Sonko falka, waaye léegi wax na Sonko du sama baay, dinañ ko folli, dinañ jël maire Dakar. Bart, su ngeen demee ngeen jotali ko loolu. Ngeen ñi ko Ndar ndar Mansour Faye mi fi toog sax, billahi Sonko moo ko fi ëpp doole. Man maa ngi si GPS Saint-Louis, man maa ngi si GPS Saint-Louis. Soo demee nga ni ñoom Bart, Ndar Mansour kii Sonko moo fi moom, Sonko mooy seen baay ñoom ñëpp. Di leen nuyu nag yéen ñi. Ngoné Saliou, wallahi Aliou, yow dama lay suivre, yow tout le temps dama lay suivre. Suñu kër nag maa ngi leen di ñaanal, suñu kër, suñu kër, suñu waa kër.
Danoo ba Pikine, Pikine.
Seen dëkk fan mooy seen dëkk? Ay ca nuyu leen.
Maa ngi nuyu waa Pikine. Waa suñu kër nag danoo ñoom ñëpp Sonko la, Macky Sall lañ àndal. Su may dem meeting Sonko dañ may saaga naan ma yow nangam nangam nangam.
Ñoom ku ñu àndal?
Macky Sall.
Macky Sall.
Waaw.
Mais est-ce que doo leen jéem a convaincre comme ñeneen ni ñu koy defee?
Damaa wax a wax ba sonn.
Nee na moom Macky Sall la woon de.
Yow lu la andi Sonko?
Mooy bi ñu yóbbu Sonko tribunal di ko convoqué affaire Mame Mbaye Niang ak Adji Sarr. Man xam la laa bañ, aw ma doole de, mais nit buy néewal nit doole laa bañ.
Yow nag boobu nan nga def yow?
Barke Rasulullah, xoolal génn naa sax di manifester. Am naa sama boy yu bëri dañ leen tëj. Man dama dawoon a dem sunu benn dëkk bu nekk àll, foofu laa nekkoon, damaa daw dem.
Da ngaa exilé woon.
Jeex na, ndax su ma xamoon naa su ma fi nekkee dina ma jël. Maa ngi si GPS Saint-Louis, maa ngi GPS bi.
D'accord.
Waaw.
Mais yaakaar nga di ngeen am majorité fii ci Saint-Louis?
Barki yaa Muhammad, xaw ma fan de, mais Ndar bii man maa leen ko wax. Te campagne su jeexee su ngeen toogaatee télé, man Assane laa tudd. Ndar Sonko dafiy gagné 100 %. Ndar fii waaw.
Merci beaucoup kay soxna si.
Ah, banaa laa tudd, patriote Saint-Louis.
Ñoo ngi dégg waa ji di wax ngay dëggal rek, lan la?